Ay nit yu naan waxal ci Moustapha Diakhaté, waxal ci Modou Bousso Dieng ak consort saay-saay yooyu ngeen xam ne daanaka bari na loo xam ne tey bu demee ba sooxe ci réew mi, ñoom seeni bëgg-bëggi bopp la lañu jël seen engouement ba nga xam ne tey jii réew mi ñoru leen ci dara. Ay arnaqueur lañ, ay nervi religieuse lañ. Li ma yàgg a wax, ñi nga xam ne yàgg nañ maa seetaan, nee naa leen ñii li ñuy def ñoom ci pacifique lañ ñu koy defee, ci pacifique. Waaw, ñoom ci pacifique lañ koy def, toog ci mbaar, toog ci jataay boo xam ne wala woo site internet, toog ci sa salle, mais booy wax tàmbali bi nuyoo beeg yépp, tàmbali wax bépp yaa ngi koy tàmbalee ci tiru diine nag, tàmbali di dugg sa débat, di wax di wax di wax di wax di wax, di ñu gaañ pacifiquement. Yooyu dafa yàgg ci réew mi. Loolu nag Yàlla dafa def yàgg gu mu yàgg ci réew mi ak yàgg goo xam ne yàgg naa lor sunuy baay, yàgg lor sunuy mag, yàgg lor sunuy ndey, yàgg ñoo lor ñun ñi, ñu dem ba décortiquer ko, daa di xam ne lii kat mooy li nga xam ne tey jii kat lu ñuy indil loraange la ci réew mi, lu ñuy indil ay jafe-jafe la ci réew mi, loo xam ne la baaxul ci réew mi. Yàlla def ci ñun courage, ñu am courage wax ko. Sénégalais yi ragalunde, dañoo amul courage. Yàlla nag moo ñu dimbali, dëgëral ñu. Lépp loo xam ne nekk na ci réew mi te nekkul lu jaadu, lu Yàlla buggul, lu yonent bi buggul, lu benn diine nanguwul, li nga xam ne ate yi sax nanguwun ko, duñ ko def. Képp kun koy gis nga koy def ci réew mi tan foogoon la tey nga war a mën a nekk nit ku am taxawaay ci askan wi, tey taxawu askanu Sénégal defoo ko lu dul am beneen taxawaay, du nu def lu dul xalab la. Lépp lu ñaaw lu nu xam looy def di ko nëbb, ñu génne ko teg ko ci taabal ji, parce que Sénégal foofu la toll. Réew yi raw nañ ñu ci lu baree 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 bari. Dimanche ci ngoon bële, altine ba altine tey jii laa wax ci suba, Brésil secteur bii ma nekk ci suul bi, taw bu metti laa wax lay taw. Taw bi lim fi yàq kenn xamul nu mu toll. Dëkk bii ma nekk, mardi la courant bi demoon, yaakaar naa mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche tey ci suba laa courant bi di door a ñëw. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ndox mi yàq fi lu baree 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 bari, mais liggéey rek moo am solo, liggéey rek moo wóor, jiital saw askan rek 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 mooy liy dëgg. Ndox mi lim fi yàq bari na, postu courant baak hôpital baak ndox mi lépp la jaxase, yàq fi loo xam ne am na ci dëkk yoo xam ne tey jii nii maanaam lanu yàqule tey fii ma nekk am na ñu fi génn seen kër, mais genn wàll gi asaka ji yàqale wuñ ko. Mais liggéey moo am solo. Lu ndox mi bari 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 bari, bu taw bi taxawee danga naan lii moom mosu fee am. Loolu moom moo ñu tax di wax. Buñ leen jiitalee, am leen patriotisme, am leen yërmandey sénégalais yi, même bu ngeen bëggul réew mi sax ngeen am humanité ba nga xam ne tey yenn yi man bu ma dee xool internet bi, Facebook beeg YouTube bi, yenn nit yu am yenn douleur yi, yenn góom yi, nga gis ñoo xam ne seen tànk yaa ngi yàqu, nga gis ñu am problème mu cancer, nga gis seen ween yi jigéen ñi, nga gis ay tawat yu baree bari chaque jour ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ay nit yoo xam ne buñ la waxee année yin tëdd feebar pendant ce temps plateau médical bu baax, koo fi fal tey mu war a taxawu askan wi tey mu ngi ci boppam, jabaram a ngay gundaandaat. Loolu tey jii nii maanaam dafa jot nag mu jeex ci réew mi. Buñ la falee, lin la fal sa jabar bu mënta nekk nit ku conscience koo xam ne day waxtaan ak yow, xool jafe-jafe dëkk bi nga xam ne yow maanaam même ce ministère bi la jox yow boo mënta satisfaire sénégalais yi, fexe leen ba alal ji ngeen daan sàcc sax tey, ni ma ko yàgg a waxee yéen, bu doon da ngeen cee taxaw seen waa dëkk gi nga xam ne tey falan suul seen maam yi, suul fa seen baay yi, suul fa seen ndey yi, te yéen a ngi biir Ndakaaru du fi dund, te ku fi deewit ñu dugal la ci corbillard yóbbu la fa suuli la. Tey jii fexe leen ba jàppale dëkk yooyu. Tey ku ci mel ni tey Moustapha Niass, Moustapha Niass paa bu doomeraame bii ñaata at avant 1960 ba léegi ñoom ñu ngi ci réew mi, avant ñu naan Sénégal am na indépendance, ah ñu ngi ci réew mi laa am ruq yu nu nekk di lekk.
Sénégal am indépendance. Demal Kër Ma Jabel ga nga xam ne tey Moustapha Niasse suul nan fa maamam, suul fa ndeyam, suul ko, suul fa baayam, te bu dee Dakar ñu dugal ko ci corbillard yóbbu ko Kër Ma Jabel. Dem leen, lan la defal waa Kër Ma Jabel? Lan la leen defal? Lan la defal waa Kër Ma Jabel? Topp ko noonu di dem. Tey sama mbokku saalum saalum yi bokk nañ ci ñi gën a sonn laa wax ci Ndakaaru. Jëlal ancien autorité yi nga xam ne tey ñoo nekkoon Sénégal, genn wàll gi yépp ñu ngi dëkk ci àllub Saalum bii. Lan lan defal seen waa seen région yi ngeen dëkk, seen département yi ngeen dëkk, monde rural yi ngeen dëkk, yéen lan ngeen leen defal? Topp alalu réew mi di sàcc. Yéen vie bi ngeen mas a am sax ci àll bi ngeen dëkk, seeni doom xamuñu ko sax. Te ngeen waroon a nekk ay autorité yoo xam ne tey malgré tey dëkk ngeen Dakar, féete ngeen fa tey, mais tey bu ngeen demee ba école tëj war ngeen a jël seen doom yi sax yóbbu leen village tey, malgré fu mën a dem ci àdduna bi, fu mën a dem tey di uti xam-xam, mais bu école tëjee nañ jël vacances ñëw ci àll bi. Bu ko defee ñuy am esprit de patriotisme, di am yërmande. Mais vie bi ngeen tàmmal seen doom yi tax na yéen seen doom yi kenn xamu leen, ñu bari ci yéen kenn xamul seeni doom. Ñi juddoondoog ñoom, yaroondoog ñoom, ban leen gëjee gis, xam mën nañoo xam seeni doom de, mais ban leen gëjee gis kenn xamul kañ la. Buggu leen réew mi, du ngeen feebar ba faju ci réew mi, du ngeen am ay jafe-jafe tey ba réew mi du am ay jafe-jafe tey ba ngeen toog ci réew mi. Damaa mës a dégg benn wala wayu Alioune Mbaye Nder 2000, Sénégalu tey ëllëg fu muy mujjee, bay wax ci président bu fi jóge rek maanaam France ngay dem dëkkeeg yooyu. Alioune Mbaye Nder, sa way boobu jamono jii la safe woon, sa way boobu jamono jii la safe woon. Sénégal dañoo war a toll foo xam ne dañuy am président bu ñu jiite 5 ans, jiite ñu 10 ans, ñu wëlbatiku di ko gis ci mbedd Pikine yeeg mbedd Diamniadio yeeg, di ko gis fépp. Nga pare servir sa réew ba pare nekk ci réew mi ak jàmm. Ndax lan? Bi ngay jiite réew mi ci jàmm nga yor réew mi, ci dal nga ko yor, ci sécurité nga ko yor, ci transparence nga ko yor, ci yërëm ñëpp nga yor réew mi. Mais bu dee da ngaa nekk nit koo xam ne tey nekk nga ci réew mi, xam ne réew mi liggéeyoo fi dara, sa ministère yi nga xam ne tey tabb nga leen pour ñu liggéeyal sénégalais yi, defaluñ sénégalais yi dara, amuñu plateau médical bu baax, doo feebar tey jii nii maanaam ba toog ci réew mi faju. Say mbokk duñu feebar ba toog ci réew mi faju. Ku la xam te nga koy dimbali du feebar ba nga wàcc ko muy toog ci réew mi. Moo tax ay jamono Marème Faye Sall nekk fi, fondation sàcc sunu xaalis, nourrir sénégalais yi, mu naan servir le Sénégal. Ku feebar ñu naan Marème Faye moo yóbbu Maroc, Marème Faye moo yóbbu France ak lu kenn xamul. Pendant ce temps tey fondation servir le Sénégalais boobu tey boo ñëwoon tey ministère Abdoulaye Diouf Sarr bi fi nekkoon ministre de la santé ak ñeneen ak ñeneen ñi fi jaar ñëpp tey nga collaborer ak ñoom ngir yërmande sénégalais yi, ku fi feebar kenn du ko jël di ko yóbbu Maroc di ko faju. Ay sàcc ngeen, yéen a yàgg a sàcc alalu réew mi. Yéen ñooñu nag dañuy ñaan justice ci yéen. Alalu réew mi ngeen sàcc na ngeen ko delloosi ci réew mi. Alalu réew mi ngeen luubal tey fu ne ngeen yóbbu ko fa, ay île de Caïman, ay seen compte fictif yeeg seen doom yeeg prête-nom yeeg, na ngeen génne alalu réew mi, génne leen alalu réew mi ñi jàppale baykat yi. Tey bu fekkoon taxawu nan waa Saalum, taxawu waa Njàmbur, taxawu waa Kajoor, taxawu waa Siin, taxawu ñépp tey jii, barke Alxuraanul Karim, Ndakaaru nii mu mel tey, Kolobaan nii mu mel du ko mel. Jeunes yi duñ mën a toog tey di gis seen yaay yi saa bu ñu yeewoo, mën a gis seen baay yi saa bu ñu yeewoo, mën a gis seen jabar ak seen doom yi saa bu ñu yeewoo, te président bi jàppale leen tey ci tool yi tey ba nga xam ne noor ak nawet dañuy bay. Ndakaaru ut ci wun fa dara, ut ci wun fa dara. Ku ñëw Ndakaaru tey matériel ngay commande si, jënd sa matériel, duggaat ci sa oto dem ñibbi, ñu yabal la ko ñëw livrer la ko. Dëkk bi foofu la war a toll. Ay nit ngeen ci réew mi ngeen bokk, yéen ñi ci monde rural yeeg communauté rurale yeeg département yeeg région yeeg ci bokk yem, ci réew mi ngeen bokk. Am leen fulla, am leen fayda, yokku leen seen taxawaay, yokku leen seen paste fii réew mi. Lépp loo xam ne gis nañ ko fi te neexuñu, buñ ànd ak détermination dafiy jóge. C'est le peuple est souverain.
Aw askan kase moo am doole ci kanamu lépp looy gis. Kon nan góorgóorlu yokk sunu taxawaay. Képp koo xam ne ab tappalekat nga, képp koo xam ne ab njuujkatkat nga, képp koo xam ne naankatu deretu sénégalais yi nga, ñu am courage ak foo mën a bokk ak ku la mën a jur, sant woo mën a yor, ñu am sunu courage, am sunu détermination, yëkkati la ba ci kaw ni hee gis ngeen kii ba ñëpp ni waaw gis nañ ko, ñu ne ab doomu xaraam la, nangam ak nangam la def, ñu am courage di ko wax. Bu ko defee ki nga xam ne tey ragal na ku ko ŋàññi ci pénc mi tey ak doomi raameem dina ko bàyyi ba lu askan wi moom tey dina ko fa baax. Tey ñu baree bari boo waxee ñu naan la ay 72 heures yeeg lu kenn xamul lan moo ko waral tey, taxawaay bu ngeen am, détermination bu ngeen am. Ku ngeen barke Alxuraanul Karim, ku ngeen dégg Sénégal, Sénégal mu ko gënal, parce que bu Sénégal existé wutoon kenn du ko dégg. Taxawu leen réew mi. Sunu mag ñi luñ fi mën a bind, ñaan gun fi mën a ñaan tey te taxawun réew mi, réew mi jag, ñaan googu dafa niil te waruñoo niinal sunu ñaanu mag ñi. Waruñoo niinal sunu ñaanu mag yi, waruñu ko niinal. Nan taxaw ci taxawu réew mi. Képp koo xam ne tey jii nii maanaam yel nga am kër tey jii nii maanaam fa ñuy demandé pour ñu jox la kër, saytu ko jox la kër tey, ñu jox la terrain tey, jàppale la noo ko mën a tabaxe. Waruñoo mën a nekk ci réew moo xam ne benn groupe bu nit ñooy jàpp a suufu dëkk bi di ko séddoo, di ko séddoo guddi, di ko séddoo bëccëg. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Askan wi dañoo sonn, jeunesse bi dañoo war a jóge ci jafe-jafe yii ñu nekk. Jàppale leen ndaw ñi ñu liggéey, jàppale leen ndaw ñi ci ay koom-koom, taxawu leen ndaw ñi, taxawu leen jigéen ñi, tëral leen plateau médical boo xam ne ñëpp troisième âge ak handicapé yeeg néew di doole yeeg borom doole yi ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Loolu moom mooy dëgg, ñun foofu lañ leen di xaar te incha allah am nañ yaakaar taxawaay boobu di ngeen ko am. Du ngeen mel ni sàcc yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di sàcc sunu alal, kumpaloog ay kalaasu Moodu Bousso Dieng doomu xaraam ji nga xam ni ku ma yàgg a seetaan yàgg na maa ñaf ndeyam. Moodu Bousso Dieng mii yàgg na maa ñaf ndeyam. Ñii ñoo fi nekk di naxaate, ñoo xam ne Serigne Touba day jur sa yaay wala mu jur sa baay rek nga jug toog jàngoo amoo xam-xam, sa njongu li baaxul nga bëgg a taxaw di ñu fontoo, duñ ko nangu. Yàlla dimbali na nag loolu léegi nekkatuñ ci ay kalaasu Moodu Bousso Dieng gi ak ñi mel ni moom ku fi génn di ñu fontoo ngir lan Sëñ Touba jur sa yaay ak wala Sëñ Touba jur sa baay ak wala Sëñ Falloo jur sa maam ak yu kenn xamul nga dañuy daqar sa ndey ba nga nekk nit. Sëñ Fallou nekkutoon ci ay tappale, nekkutoon ci ay tappale. Waaw, ba muy ànd ak Senghor jàppoon na ni tey li priorité mooy jumaa yu Tuubaa ji mu am ci fulla am ci fayda. Gis ngeen taxawaay ba mu ci taxaw ak Senghor. Bu leen ñu fontoo, wane leen seen position, bu leen ragal te bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk, seen grand mbubu yi bu ngeen jugee ndeyam ruuru ci, du ngeen wax lu kenn xam. Loolu ngeen di bàyyi Modou Bousso Dieng, loolu ngeen di bàyyi. Jël leen seen courage, ngeen am seen responsabilité. Lépp lu ngeen jàpp ni normalul ci réew mi, lépp lu ngeen jàpp ni baaxul ci réew mi, lu ñu war a dénoncer la, ngeen jël seen ay responsabilité ngeen dénoncer ko te bàyyi seen caaxaan gi ngeen nekke. Yow ay jamono fii nga taxaw tagg Ousmane Sonko, pourtant booba defal naa la vidéo, defal naa la vidéo bi nga ma la gisee tamit ay jamono dem nga fi seeti Njoon Caw mii, Njoon Caw mu laayeen yi, dem nga seeti ko fi, ma defal la vidéo mooy ba ngay waxtaan naan ko xawma kan Ablaye Sow bëgg naa nga xamanteeg moom nangam, ma def vidéo def alerte ni Njoon ab doomu xaraam moo la seet si de, ab doomu xaraam moom moo la seet si, ab tëkkatu dil la, Wakaam googu la dëkk. Xam sëñ Modou Bousso Dieng xam naa këram. Ñaareelam bi ab pël la Fuuta la, nee na doxot rek lay def. Yàgg na ko, yàgg naa ko wax fii, dem leen seetaan sama vidéo yi ma yàgg defal Modou Bousso Dieng. Modou Bousso Dieng xanaa ñii la jaaxal ay jamono ñu naan Modou Bousso Dieng bandi la, du cottu ndeyam ak tekkatu dil la. Waaw, Ablaye Wade nag moo nekkoon nit koo xam ne moom mooy fekk ba baat doon la Samba Sula Bali bu kenn xamul, parce que moom ay wax sénégalais moom ay wax la ragal, ay wax ñemewu leen ko. Moo tax Ablaye Wade buggutoon kuy wax. Male ci guddi male ci bëccëg amatu fi, tojal sa cottu ndey nga jéem a collaborer ak ministre de agriculture Mabouba Diagne mii, nga wax sa programme ñaata machine nga bëgg.
Bu dee da ngay bay nga ñaf sa nday bay. Réew mi amatul toog ci sa saal woo site internet di wax di biiñ di kii ak yu kenn xamul, naan sa sàngara ba saf, di wax di biiñ di def lu la neex, ñu lay seet ci guddeeg ay di la woo ay coup de téléphone ak naan la noo sa waay attaques yi ngay def nangam sangam day réveiller jeunes yi. Réew mi tollatul foofu. Modou Bousso Dieng, tojol sa cottu nday laa la wax. Man Boy Malika maay wax ak yow, xam naa la bu baax a baax. Tojol sa cottu ndey, sa cottu ndey toj ko. Mas ngaa ñëw gab fekk ma fa. Man gab laa yaroo, kër sëñ gab, sëñ Mut Jóob moo ma yar. Bàyyi leen ay caaxaan. Ñun nag réew mi ay xel kom laa yaroo, sëñ Saaliw moo ma yar ak tey di leen jaay ab yarak, di leen jaay yu kenn xamul. Ngeen jàpp ndeyam alalu réew mi di ko lekk ba mënatuñoo am ay hôpital, dootuñu ko nangu ndeyam. Ku nu mën a yar du tee dinañ am suñu courage. Alalu réew mi ku ko sëq yàpp ci sa gémmiñ danañ xoj ndey sa put gi du jàll. Katt leen seen ndey ngeen bàyyi seen caaxaan. Yow xam naa la bu baax a baax. Maa ngi dégg nag Moustapha Diouf Lambaye, yow it maa ngi ñëw ci yow ak sa bopp téegal ndeyam boobu. Doo fi nekk ab combattant taxaw xeex ba pare naan ay gars yi, ay ministre bi bi mu ñëwee Touba daf ñoo waroon a reconnaître. Man ak ay sëñ Assane Mbacké, yéen ñi weer sax amagun ko fi ngeen tàmbalee di tëb di dalak di wane seen bopp, mel ni yéen li ngeen doon def yéen seen bopp ngeen ko doon defal wala di ngeen ko doon def ngir am aw tur. Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. Moustapha Diouf Lambaye, ñun ànd ak yéen du tee ñu wax leen dëgg, parce que dëgg moom moo nu ñor, dëgg moo nu yitteel. Ànd ak yéen du tee ñu wax leen dëgg. Maa ngi la gis yaa ngi tàmbali ci site internet yi, tàmbali di wax naan ministre bi bi mu ñëwee fee Touba mënu faa am ku ma gën wala ku gën sëñ Assane Mbacké, sëñ Amsatu mu sëñ Fàllu moom moo ñëw ni ko ñaar ñii boo xamoon leen daj ci projet bi nangam sàngam lu kenn xamul. Sëñ Amsa moomu borom joowaan googu kañ la nangu projet bi? Ñun duñu ay dof de, yàgg nañ ci réseau yi, yàgg leen a dégg. Am na un jour imam Cheikh Gueye bu Gandigaal ñu ngi ko dégg mu tàmbali naan waaw damaa dem jënd livre bi. Xam nga lu tax nga dem jënd livre bi? Dangaa dem ba xam ne xale yi am nañ dëgg te barke Alxuraan réew mi dinañ ko gañe ngeen, parce que ay waxkat ngeen mënu leen a noppi. Kon il faut ngeen am ci lu ngeen jàpp pour bu yëf yi sottee ngeen mën a continuer di wax. Ñun nand nañ leen, mënu leen ñoo centi maayeen, yéen a ñu yar, ci yéen lañu jànge. Gis nga sunu jikkoy xaj ji ñu yor, sunu jikkoy caay-caay ji ñu yor, barke Alxuraan ci yéen lañ ko jànge. Dañ leen a yàgg a topp, yàgg leen a suivre, di leen déglu. Bu tayee ngeen mel nii, bu subaa ngeen mel nee, ci yéen lañ ko jànge. Dañ leen a yàgg a déglu. Fii réew mi ku fi wax barke Alxuraan dañ lay déglu. Man li tax du ma def live daa bu ma neexoon chaque jour damay def live. Mën naa ko de, chaque jour mën naa ko, mais bu boobaa ñu bari ñuy wax ci réew mi ñu bokk duma ko xam, duma ko déglu. Bu lu bari luy xew ci réew mi duma ko déglu, te dama bokk ak yéen réew mi. Diine ji man ak yéen ñu bokk ko, li ñu ci Yàlla digal ñoo ko bokk, li ñu ci Yàlla tere ñoo ko bokk. Lenn rek lañ ci mën a ëppalantee, kenn ku ci nekk tey nga def sa kéemtu lay kàttan tey ba li Yàlla digle tey di nga ci def sa kéemtu lay kàttan. Gën maa taxaw foo xam ne inna akramakum indallaahi atqaakum. Su ma la gisee gis ni yow mii kat yaa ma gën a ragal Yàlla, ma ne yow mii kat ku baax nga, yow mii de ku ma gën jikko nga, yow mii de ku ma gën taxawaay nga ci diinay lislaam. Mais bu ngeen ñëwee seen wax tàmbalee ko ci xaala laaw xaala rasool, mais jeexalee ko ci ay cot yoo xam ne pour lekk ndayam sunu millions yi ci réew mi la, du nangu ndayam, duñ ko nangu. Ay Moustapha Diouf Lambaye yi ba ma koy xam, Modou Bousso Dieng gab laa ko xamee, laaj leen ko ndax xam na gab. Yàgg na faa ñëw di ut ci ñaan. Xam naa mooy jamono ji muy dóor Ablaye Wade rek, yàgg naa ñëw gab ga ma jànge sa daara ja, yàgg naa ñëw gab, xam na gab bu baax a baax. Moustapha Diouf Lambaye mi xam na gab bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na doomu baayam boo xam ne doomu sëñ gab la, Aji Jóob, mu ngi Tuubaa googu di sëy. Ay caaxaan ba leen ko. Réew mi xooluñu ci ndeyam mbokk, xooluñu ci taalibe, xooluñu ci tariixa, xooluñu ci diine. Gis ngeen réew mi, barke Alxuraan bu ñëwul sunu diine ji laa wax, du mën a ñoŋ, du mën a am ay koppar ba man di aji Màkka, duñ mën a am ay koppar bay dimbali néew di doole yi, duñ mën a am ay koppar bay génne asaka, duñ mën a am ay koppar tey jii bay jënd ay tëbaski yu ñu lew, tëbaski yu mat sëkk, parce que loolu ci diine ji la bokk, Yàllaa ñu ko sant. Kon réew mi dañuy xeex ba réew mi taxaw ci dëgg, réew mi tegu ci dëgg, li ñëpp bokk, ñëpp man cee mus, ku ne mën a tàqamti ko sa xel dal.
Ay caaxaan baleen ko. Moustapha Diouf, sa wax yooyu na nga ko teg ci suuf, na nga ko rof fa nga ko jële woon. Bu leen fi nekk naan ay ñoo taxawoon di xeex ak nangam sangam, mel ni yéen da ngeen di tagg Ousmane Sonko wàcce Bassirou Diomaye. Yéen yooyu ngeen di def, yooyu nag baaxul. Dan ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mënu leen a ñëw naan Ousmane Sonko. Léeg-léeg am na ñoo xam ne sax dañ naan président Ousmane Sonko, daan waaw naan Diomaye. Bàyyi leen yooyu. Bu ngeen nee président Sonko, nee leen président Diomaye. Bu ngeen nee président Diomaye, nee leen président Sonko, parce que Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, ay caaxaan bàyyi leen ko, ngeen dox ci dëgg. Bu leen mel ne ay kalaasu muudu bu sa jeng gii. Waaw, bu dee ay poste yitteelu la, aw tur yitteelu la, kon yow Moustapha Diouf Lambaye looy wër di tëb bay dal bay daanu di wax? Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Nga jéem a xool tey jii Lambaye gee di sa dëkkub maam, maam Thierno Diouf Lambaye gee, Lambaye gee, nga jéem a xool waa Lambaye yan jafe-jafe la nekk, waa Bawal la yan jafe-jafe la nekk, nga jéem see taxaw. Ah, yow war ngaa mën a nekk sax député Bawal, war ngaa mën a taxaw sa mouvement tey jii nga nekk digg député Bawal, di xeexal waa Bawal, ah, di leen xeexal ci jiw wi, di leen xeexal ci engrais bi, di leen xeexal ci seen suufu maam yi ñu utal leen ay këyit, tiitre leen ko. Am leen vision, yokku leen seen xam-xam. Maanaam bu leen nekk ay nit yoo xam ne da ngeen di bëgg maanaam chaque jour nekk ci télé yeeg rajo yi di wax. Déedéet, dem leen nekk ci leneen, occupé leneen. Foofu lañ leen di xaar. Waaw, waa Lambaay, waa Njujuf, waa Ñaxalab, waa Farba Lambaay, ñoom ñooñu ñëpp tey jii war ngaa mën a nekk seen député, nekk député Bawal, di leen jàppale. Ah, loolu moom mooy dëgg. Nekk député Njujuf, waa Njujuf, ah, foofu yëpp benn commune la. Nga jàppale leen, taxawu leen, taxawu sa mbokk baykat yi. Ah, du tee tey li nga yor Touba tey muy say société yoo xam ne tey yaa ngi liggéey, say entreprise ak ña nga employé, sa xam-xam day gën a yokku rek ci réew mi. Bàyyi leen ay caaxaan, critique gi dafa teel, critique gi ngeen di critiquer dafa teel, critique gi ngeen di critiquer dafa teel actuellement nii. Parce que réew mi nag, li ma sama benn waay doon wax léegi ndeysaan, mu ni ma xam nga góom bu bees ak góom bu dem ba nëb saxe nekk ci ay jafe-jafe bokkuñu fajin. Góom bu bees bi mën naa neex a faj léegi, ñaari fan ñetti fan mu wér, mais góom bee moom dafa du gaaw a wér. Wax na dëgg, liñ fi fekk moom moo pourrir, dafa nëb, dafa yàqu. Secteur foo laal ci réew mi, secteur boo laal ñu war faa jële nit indi fa nit ci ay jafe-jafe la nekk. Malgré nag jafe-jafe yi bokkul, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe, mais teewul ñu ngi doon tenir di dem. Góorgóorlu leen, yokk seen taxawaay, bañuñu leen, mais ñun àndum nawle la ñuy ànd. Fii kun fi war a waxal ba xam ni doxaan sa ndey moo fi sës, dañuy doxaan sa ndey. Ñun noonu lañ mel de. Dun ay nit yoo xam ne dañuy parparloo, dun ay nit yoo xam ne dañuy dugg ci ay rondal di wax ak ay di ko vocal ak ay sawaay dangaa war a wax ci nangam. Déedéet, dangaa war a wax ci nangam ni nga ci amee responsabilité ba ma jàpp ne danga cee war a wax, noonu laa ci war a waxee. Bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg. Réew mi ñun ñoo ko bokk, te dañoo war a fexe tey góorgóorlu ba Sénégal nekk Sénégalu meilleur. Ñii nga xam ne tey xeex nan tey ba ay nit ñàkk seen bakken, ñii ñàkk seen tànk, ñii ñàkk seen loxo, ñii ñàkk seen bët, ñii ñàkk ci seen alal, tey jii nan fexe tey ba réew mi tey am état de droit sénégalais goo xam ne tey ñi nga xam ne tey ñu ngi fiy dund ci naataangeem, ku ci dee tey jii fekk ñoom Baye Cheikh Diop barsàq tey jii di ngeen leen wuu gaa yi defar nañ réew mi. Ñoom Cheikh Wade min dóor bal parcelle mu yor drapeau Sénégal, fekk Cheikh Wade barsàq mu tëdd, di nga wuu gaa yi defar nañ réew mi, la nga doon xeex gaa yi defar nañ réew mi. Nan góorgóorlu yokk suñ taxawaay te xam ne li ñuy xeex du ay caaxaan. Yow mi yaakaar ne nag dañoo toog di wax rek ak réew mi moom du réew moo xam ne du dem caapa Yaasin la, Sénégal du mas a dem ndax esprit yi nga gis. Yow gëmal li nga gëm rek toog, mais na nga xam ne ñun caaxaanun, fu nu la fekk matt sa dambalu bàyyi. Caaxaanun.
Sénégal dafa war a jóge ci ay jafe-jafe, réew mi dafa war a jóge ci situation yii mu nekk tey. Man bu ma xoolee internet bi ay nit yi ñaan dimbal, barke Alxuraan, sama xol bi day jeex, sama xol bi day jeex. Nit yoo xam ne dañ leen a war a taxawu tey, war a am plateau médical bu baax, ay machine dialyse. Sénégal nga xam ne daanaka genn wàll gi yëpp problème mu rein lan am. Tey jii waroon a nekk tey commune boo dugg ci Sénégal tey am na machine radiothérapie, am nañ machine dialyse, ah, am nañ scanner, am nañ lépp. Ah, c'est minimum. Commune bu ci nekk Sénégal tey, recette bi ngay am ci ay impôt tey, recette bi ngay am ci juutu yeeg yooyu yëpp tey jii nii, maanaam am na lum la mën a defal sa commune. Ah, ay caaxaan bàyyi leen ko, góorgóorlu leen, am leen patriotisme, bëgg leen réew mi, dox leen ci dëgg, fexe leen ba réew mi tegu ci transparence, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu moom mooy seen ndam, mooy ndamu sénégalais yi, mooy seen nooflaay, mooy sunu nooflaay. Dox leen ci ak njub. Ay kalaasu Modou Bousso Dieng yi nag, ñooñu nekkuñu ay nit yoo xam ne moom yéen a ma gën a xam, tekkiwun dara. Yéen sénégalais yépp a xam kuy Modou Bousso Dieng, ab doomi raam la, ab dóorkat la, barke Alxuraan ab dóorkat la. Yow parti politique nga ne am nga sa parti politique bi ngay am 26 ans, xawma li nga war a xam ci diine yépp xam nga ko, li nga xam-xam bi nga war a jàng ci diine yépp jàng nga ko, am nga doctorat nangam. Waa léegi après loo defar? Dangaa mën a créer puso machine wala dangaa mën a créer ndeyam sa cottu ndey. Ah, doo bàyyi ay caaxaan. Ah, sëñ Tuubaa sa maam la rek, yaa moom nit ñi, lu la neex nga wax, lu la neex nga def. Ah, li ngeen yaakaar ne ab juddu may na leen tey ngeen toog alalu réew mi di ko sàcc, di lekk ndeyam, di ko tege dilëg, di ko wër, di ko naane sàngaraak, di ko may ñoo xam ne yeeyewun ko. Noonu la ñu ab juddu mayee lu ngeen fi def ñu jàkkaarloog yéen toj seen cottu ndey ba ngeen nekk nit. Loolu na leer ci yéen. Waaw, ab juddu mayu ñu tey jii ñu naan xaala laaw xaala rasul, yéen la ko ab juddu may, yéen a ko war a def. Buñ jàngee ba yëy kaaka yi it ab juddu mayu ñu ñuy jiite ci jàkka yeeg yu kenn xamul, mais ab juddu may nañu lu ngeen fi def te lu dul dëgg rek ñu jàkkaarloog yéen tey ko ci seen saru ndey yi ba ngeen nekk nit. Loolu na leer ci yéen. Waaw, bu ngeen manee ci bii boor ñu mane ci bee boor rek, te boor bii ñu mane yéen a ñu fa yóbbu, parce que dàqu leen ñoo jàng, gënu leen ñoo ragal Yàlla, dàqu leen ñoo wax dëgg, mais da ngeen ni ñu du ngeen ko fi waxe, du ngeen fi tuddi doom, jàng yi du ngeen cérémonie, du ngeen wax. Kon nag dañuy toog fee di leen observer, lu ngeen fi yàq ñu toog seen cottu ndey, parce que ëpp leen ñoom xel, gënu leen ñoo jàng, gënu leen ñoo xam yonent bi, gënu leen ñoo xam Serigne Touba. Waaw, ñoo leen gën a jàng fopp. Bu dee dana leen a gën a jàng nag ngeen di ñu jaay ay cawlaay laa sant ak Limaamoo jur sama maam ak Bamba jur sama baay ak Maodo jur sama baay ak Baay Ñasa jur sama baay, tan gën leen a jàng ngeen ni yéenay wax. Ñun fee la ñuy toog di leen déglu, mais lu ngeen fi yàq dañuy kat seen ndey ba ngeen nekk nit, parce que ñoo leen gën a jàng. Na leer ci yéen, ëpp leen ñu xam-xam, gënu leen ñoo ragal Yàlla. Ak caay-caay rek ngeen ñu gën a def, ak caay-caay moom yéen a ñu ko gën a def, parce que lii ngeen di def ak caay-caay la. Di wax ak ñoo xam ne li ngeen leen di wax ñoo leen ko gën a xam, di yee ñoo xam ne ñoo gën a yeewu seen ndey, di xamal ñoo xam ne ñoo gën a xam seen ndey, di waar ñoo xam ne ñoo leen gën a ragal Yàlla. Ak caay-caay la. Yéen da ngeen a caay-caay, ñu daqaar seen ndey ngeen. Billahi ak caay-caay dongo leen jàpp, ak jikkoy caay-caay la billahi. Mais yow nit nan ngay jàkkaarloo ku la gën a ragal Yàlla nga koy waar? Nan ngay jàkkaarloo ku la gën a jub nga naan nga koy jox ay leçon de morale, ay sàcc baaxul? Ne leen waxante dëgg. Nan ngay jàkkaarloo ku la gën a bëgg réew mi naan ko patriotisme xutbul watani minal imaani? Yow koo xam ne moo la gën a jub, ah loolu ak caay-caay la. Ah daxwa kay booy def daxwa, da ngay def daxwa ci ki nga xam ne tey jii da ragalul Yàlla, da ngay def daxwa ci ki nga xam ne tey jii day lor nit ñi. Da mais yow non, yéen a bon, yéen a ñàpp seen ndey, yéen a saay-saay dëgg. Barke Alxuraan ay saay-saay ngeen. Bu ngeen ñëwee di def daxwa ñoo xam ne ñoo leen gën a ragal Yàlla, ñoo leen ëpp imaan, mais yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Di waar ñu leen gën a waaru, di yee ñu gën a yeewu seen ndey, di xamal ñu dàq jàng seen ndey, ëpp leen xam-xam, gën leen a ragal Yàlla, ngeen ni yéen da ngeen di toog di leen waar. Ah lu tax? Te nag seen yii na ngeen ci jug, parce que xam nga lu tax?
Léegi yéen soi-disant sëriñ su ndaw si, xam nga yéen sax seen bàyyi bin fiy nekk genn wàll gi dem ngeen ci dëkku naar yi, dem ngeen jàngi, mais yéen seen doom yi dañoo jàngiwul. Mais yéen non, yéen si yéen héritage bu doy waar ngi yéen da ngeen a feebar, yéen xamu leen li xew. Dee nga ne man situation yii ma gis, man Boy Malika mii dinaa bàyyi sama doom ci ak jaayil, day dàq, waxuma dàq jàng seen doom yi de, mais day dàq jàng seen ndey, ëpp leen xam-xam. Barke Alxuraan, damay xar sama tànk tubéy, waxuma la yéen seen doom yi, sama doom mooy dàq jàng seen ndey, ëpp leen xam-xam laa la, ëpp leen ndey aw fit, gën leen a ragal Yàlla. Ba xam yéen ëllëg seen doom yi fu ñuy naane ñeex. Seen yi jeex na fi de. Ay santoo caw doo ko fi waxe, doo waaraate, doo wax ci baas bi, doo fi tudd ndeyi doom, jàng Baye Seydi Thiaw kenn du la jox micro. Ah, santoo Mbàkke Kazu Rajab doo fi wax, màggalu sëñ Tuubaa doo wax, sëñ Abdoulaat màggalam doo wax, santoo Mbàkke, santoo Ñas, ziyaaru lew na ñaseen doo wax, gàmmu ga doo wax, Medina Baay doo wax, ah santoo si Tiwaawan doo wax, ziyaar général doo wax, gàmmu doo wax, doo wax champ de course, doo wax fenn, cottu ndeyam day jeex, tàkk lay jeex ndeyam ci réew mi.